Ubbi ko ak Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké. Modou Awa Balla la ak Cheikh Awa Balla, ñoom ñaar Thierno. Te dégg naa Cheikhul Khadim dafa amoon cofeel lool ci maam Thierno. Moo tax mu bëggoon léemaayu programme bi tey ñu tàmbali ko ak Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké. Ñu ngi lay nuyu di la ziar balay sa am mbégte lool ci nii nga njëkkee doon kii ibbi quartier général bu tey bi.
Bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil qadim. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Ginnaaw bu nu leen ziyaare, ziyaar ginnaaw bu nu ziyaare xalifa bi mu di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Sëriñ Gànna wax na ko léegi. Sëriñ Muntaka boo ko tuddee tudd nga ñëpp, tudd nga suyuux yëpp. Sëriñ Moussa Ka dafa wax ni seex yëpp ak njabootu ku tedd ki yëpp ay weer lañu. Ku tedd ki nekk jant bi nag dinu leeralal Tuuba ba nu balla aqmarun fal asiyaaxu anjumun. Ñi sant Mbàkke dañuy doon ay weer, waaye seex yi dañuy doon ay biddiw. Waaye nag ku tedd ki mooy jant bi nga xam ni anarat lana Tuuba. Waaw, wa ahmaduhum shamsun anarat lana Tuuba. Li jëm ci bayit yi, xam naa ni dañuy bàyyi ki nga xamante ni bii mooy Sëriñ Gànna mu leen koy faram-fàcceel.
Incha allah.
Waaye mbégte mi nu am ba tax nu sàkku njëkk jokkoo ak yéen. Loolu wax dëgg yàlla la ñuy leeral. Ndax bayit yi dañ koy bàyyeeg Sëriñ Gànna ndax doy nanu ci.
Incha allah.
Ndax Gànna keef la ak nuun. Day am ñetti tomb ca kaw. Ñetti tomb yooyu boo leen fa jëlee da nga cee am kun, da nga cee am itam wax daaniyatullah, kennal yàlla. Misra gi itam dafa am lu muy symboliser, maanaam Gànna Misra bosam laa wax di, waxuma keneen ku ko tudd bosam. Moom turam moom ak santam.
Demal.
Turam ak dàkkentalam. Da nga ci am wax daaniyatullah, l'unicité de Dieu, te di nga cee am xam sa salwaat, les cinq prières de la journée. Loolu su ma koy wax, li nga xamante ni bii moom la ko ku tedd ki di def ci moom, te mu koy génne di ko tasaare ni ko tedd ki di tasaare barakatul maahi alayanta sharat. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam barkeel ni mu tasaaroo ci ku tedd ki. Moom mi itam turam ak santam dafa am lu mu symboliser.
Macha allah.
Bëggoon naa tudd ñëpp di leen nuyu, ba ci oustaz ana ñëpp, ba ci Yuusufa ak doomam ak ay rakkam ak yëpp. Ndax Biraan doomam man mii la ko yaayam jébbaloon rahmatullahi alayha.
Macha allah.
Ba Yuusu benn bis bi ma ko waxee ni ko damay soppi tur yi tudde ko Bamba, mu ne ma Biraan sam Biraana. Ba tax na li ma bëgg a wax, Xaadim moomu, Xaadim Kebe moomu ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. Nit ku nekk ak la lay yëngal. Ndem ko tedd ki def ni buy bind iza katabtu tazza arshullahi wa sabbahat malaikul ilahi. Xaadim buy wax, waxuma xaadim mi wax, waaye ñiy aw li may gis ci ñoom mooy malaayika yi nga xamante ni bi bu ko tedd ki bind ni ñuy manifesté woo ak ni ñuy cëpp cëppee. Waaw, loolu moo ma yëngal sànq. Ba tax na ci loolu laay wax. Yow Pape Cheikh, dégg naa nga tudd hadiya. Hadiya dafa am sens propre, am sens figuré. Waaye ku tedd ki moo ne fal hadiyatu tajzibul muridina ila saada.
Kenn du moom.
Wa huluwil maqama wa kasratul mal wa mahabbatu naasi ilayhi wa sabaqal iqran. Maanaam hadiya mooy lépp. Moo tax xaadim moomu ak ñi mu àndal, am na hadiya ju ma leen ameel.
Dinaa ko jël si jox leen.
Donte yéene naa ko ñëpp itam. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy ku tedd ki moom, ndax dama dégg sànq xaadim muy wax ni ayaa xaadimal muxtaar laa tansa sahbahu Fa man yansahum fal madhu madhun muqatta'u. Muy xasida bu doy waar boo xamante ni bii bu ci Sëñ Gana duggee ak yéen jarul ma ciy sori.
Déedéet.
Waaye xam naa ne daal nu ne waxe na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaar na ko fu nekk. Jaar na ko moo tax fu leen ni yonent bi nekk rek ku tedd ki jot na ci. Yonent bi fu mu am dara rek Sëriñ Tuubaa jot na ci.
Macha Allah.
Fu mu am dara ku tedd ki jot na ci, ndax fépp la ko jaar. Da koy jaar ci kaw, di ko jaar ci suuf, di ko jaar ndeyjoor, di ko jaar càmmoñ, di ko jaar ci kanam, di ko jaar ci gannaaw, di ko jaar ci biir, di ko jaar ci biti.
Est-ce que
Waaw, moo tax yonent bi léppam Sëriñ Tuubaa ko doon. Rafaatu tawhidi li rabbil alamin wa qudtu am daahi li ahmad al amin. Loolu Sëriñ Gana dina leen ko firi.
Incha Allah.
Loolu Pape Cheikh maa ngi leen di bàyyi. Ndax xaal ji daf ma.
Wallaay Balaye sa
dafa jiitu ma leen di jot, moo tax du ma mën a jàll.
Kon tey Balaye sa Cheikhul Khadim mu ngi fi te wasaare nañu ko ci ëtt yi ñuy seetaan yëpp tey.
Tabarakallahu.
Macha Allah.
Tabarakallah, jërëjëf.
Kontaan nañu, ñu ngi lay gërëm bu baax Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké, borom diwaanu Jawaaril fi axbaaril Sarairi, mouvement mondial pour l'unicité de Dieu. Ku ne xam ni la ca maam sët da koy jël. Du ma sori, kontaan nañu, defe naa mën nañu tàmbali. Yaa Oustaz.
Bala ngay jàll dama lay seedeel ndax wax day tungoom seede. Daaw dama toog fii ci plateau bi wax ci li may defal jigéen ñi ca kaso ba. Nii mu wootee, nii mu wootee yónnee woolu ma noonu, yëkkati teraanga ju rëy rëy ne ma maa ko def ngir Cheikhul Khadim mi ngay ubbee nga yóbbul ko ci jigéen ña ca kaso ba. Kon su woote waatee ren mu tombe waat, war naa koo sant ci kanamu ñëpp. Ballay sa yàgg fi loolu te wér. Modou Awa Balla, Cheikh Awa Balla, Awa Balla Kumba Ñuul, Maam Jeng Warax Mbooj.
Ayca yaa Oustaz, bismillah.
Jërëjëf alaaj Pape, te ñu tàmbali waxtaan wi nag di gërëm.